A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Siisa yaa bon yaa bokk mbon yaa di ab xaj yaa yayoore yaa di jabur yaa di ab tax. Siisa yaa bon yaa bokk mbon yaa di ab xaj yaa yayoore yaa di jabur yaa di ab tax. Amuloo kersa moo taxit lu la neex wax, xamuloo war ma sab xolit dafa xëy nax. Amuloo kersa moo taxit lu la neex wax, xamuloo war ma sab xolit dafa xëy nax. Li nga xëy wax rat loo na képp ko am xel taragal Yàlla yaa ka xeebu baraw fel. Li nga wax biig seytaane sax rus na koo wax, sa cinul mbon Iblis da koy xam mu ngay bax. Waaye cey soo xamoon li Yàlla di xaare, ñi fi fetterlu doone law ba di maare. Taaxuraan moos ngay tëkkaleeg lii di qur'aan ak tiyaatar yi yépp doon jëfi caaxaan. Li ma yaakaar te fas ko mooy dañu laa ruux, wala am lool gimiñ gu bon nga da koo guux. Amuloo gàcce jombuloo dara ci mbon. Saña xoorey barab bu yaata bari ron aka neexoon lislaam di àtte ci miim réew. Bañu teewal ko nit ña war ko ci ay géew, jéng tànkam ya njoñ loxoom ya mu tàlli. Toroxal lépp lum yilif ba mu gàlli.